Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki ami internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo ak a topp Pape Niang Social. Maa ngi leen di nuyu ci mbégte ak xol bu sedd lool, di leen ñaanal jàmm ju bari. Di wax ni vidéo yi nga xamante ni defoon naa ko ci ki nga xamante ni mooy Adama Diaw, ñu yëkkati woon ay kàddu ni góor gi nga xamante ni mooy Baye Biram dafa génn àdduna. Wax dëgg Yàlla, ay kilifa ñoo ma ñaan te Yàlla rek tax ni ma naa ko jéggal. Waaye lu jiitu jéggal gi, moom Adama Diaw reconnaître na ni dafa juum. Ginnaaw nag jaam, nul n'est parfait, Yàlla rek a dul juum, te njuumte gi ko dal, gëm naa ni tiré na ci leçon, dootu ko dalati. Li ñuy jéggulu rek mooy vidéo yi nga xamante ni supprimé nañ ko ngir ndigalu kilifa, ndax koo gis rek ci àdduna am na kuñ koy ruse. Te wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni nee naa xawma nu ma koy def, nam ma defa tax, loolu moo tax ñu supprimer vidéo yi. Waaye di jégguluwaat bu baax njabootu Baye Biram mi nga xamante ni moom lañ waxoon ni dafa génn àdduna. Jàpp naa ni Adama Diaw tiré na ci leçon. Incha Allah am nañ yaakaar ni lii ko dal tey dootu ko dalati, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bum ko dalati, ndax lii moom dara jaru ko ci kaw suuf. Waaye maa ngi sant ak a gërëm sama mag yi bopp ji, wax dëgg Yàlla, di soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina. Su ma dindee vidéo yi tey, moom moo tax. Kon nag maa ngi lay sant mag sama te di la gërëm, di la ñaanal yàgg ak yokku, Yàlla defaral la sa lépp tawfiq ak taysiir. Baye Biram, yal na Yàlla fëgg boppam te gaaw delloo ko ak sagoom. Jërë.